Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñi nga xamante ne dañuy wax ci saaba yonent bi naka su dul noonu noonoo leen, mu ne pas-pas boobu kañ la tàmbali, ndax ci jamono yonent bi la am déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne déedéet, loolu du ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ginnaaw bi fi yonent bi jógee la. Kañ la fés? Mooy bi fitna bi amee ba ñu rey Usmaan Ibnu Affan. Bi fitna bi amee ba ni ñu reyee Usmaan, nga xam ne fitna boobu moom la ca la Usmaan des. Ginnaaw biñ ko reyee it xalaat yooyu continuer ba yëf yi yegg fi mu yegg. Kon lii moo jamono booba la gën a fés, jamono booba la gën a xew. Ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doog a jóge, booba noonoo ci diggante saaba yi amul woon, wala kenn kuy noonoo Aboubacar wala Omar wala Usmaan booba amagut woon. Am na nag wuute goo xamante ne amoon na ci diggante Fatima doomu yonent bi ak Usmaan ak Aboubacarin Siddiq radiyallahu taala anhu. Waaye booba sunu yaay, sunu xaw ma nu ma koy tuddee, sunu yaay Fatima laa koy wax, booba moom moo juumoon. Ndax lan? Ndax Fatima radiyallahu taala anha dafa bëggoon Aboubacarin Siddiq ginnaaw bi mu wuutoo baayam mu miiraas tooli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya mu amoon ca Fadak, mu miiraas ko. Mu ñëw di sàkku miiraasu baayam ci Aboubacar. Aboubacar daan ne ko déedéet, sa baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ñun yonent yi kenn duñu miiraas, lépp lu ñu bàyyi ci alal ab sarax la, lépp lu ñu bàyyi ci alal ab sarax la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko miiraas. Ba sunu yaay Fatima mer na, meroon na ca loola, mere ci ki nga xamante ne mooy Aboubacar as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Waaye Aboubacar dafa dëgër fa mu dëgër, ndax lu Fatima mer mer du tax Aboubacar xotti ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waxam. Mu jàpp ca la yonent bi waxoon, daa di bañ a miiraas suuf soosee nga xamante ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon, ndax bu ko miiraasee rek de boobaa day xëtt ndigalal yonent bi, teggi ay waxam. Kon loolu Fatima mere woon, meroon ngir li Aboubacar ñàkk a miraas suuf soosee nga xamante ne baayam a ko bàyyi woon gannaaw booba. Kon sunu yaay Fatima moo nekkoon ci njuumte, Aboubacar Siddiq moo nekkoon ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne ñi nga xamante ñun ñi nga xamante ne ay yonent lañ, luñ bàyyi ab sarax la, kenn duñu miraas. Kon loolu moo taxoon yonent bi miraasul loolu. Kon sunu yaay Fatima xam naa ni dafa jotul woon ci, ngeen baal ma ci wax gi may wax naan sunu yaay, ndax soxna yonent bi ñooy yaayi julit ñi, waaye li tax ma naan sunu yaay Fatima kon doom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mat nañu yaay, moo tax ñu waxee ko noonu. Waaye paane buñ ko tuddee dañoo war a wax ne sunu yaay comme ni ñuy waxee sunu yaay Aïcha. Kon ci loolu Fatimatu Zahra, mbokk mi nee na Zahra sax fu mu jógee, waaye lu mën a xew loolu danañ ko gëstu. Li taxoon mu mer kon booba xëy na dafa jotul woon ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joojee, moo tax Ali ibn Abi Talib ñëw booba la ko defal daal di koy yóbbuwaat këram. Kon loolu moo aju ci wuute gi nga xamante ne moom la saaba yi doon, wala boog noonoo gi ñenn ci jullit ñi doon noonoo ñenn ci saaba yi. Loolu fi mu xewee fés fa dëgg mooy laata ñuy rey Ousmane ba niñ ko reyee, ndax xalaat yi nga xamante ne ñu dugg ci lislaam di askanoo ci lislaam te gëmuñu lislaam, màbb lislaam tax leen a jóg tasaare ko ci jullit ñi moo indi loolee. Wallahu taala aalam.